May waaj a lim ci 853 test yi ñu def, 21 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci juróomi cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci juróom benn cas importé, mooy ñu jógee bitim réew te ñu ngi duggee ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Am nañ ci 10 cas ñu wooyee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fi ñu ko jëlee wala xamuñu ku leen ko wàlla. Ñooñu nag seen lim ni la tëddee: Dakar Plateau am ci ñaar, Ziguinchor am na ci ñaar, Guédiawaye am ci benn, Liberté 6 am ci benn, Mermoz am ci benn, Pout am benn, Tambacounda am benn ak zone A am benn. 163 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 23 ñu nga réanimation. Kenn ñàkkul bakkanam bésu démb altine 21 ci weeru septembre 2020 bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 10,004 759 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 10,001 621 wér nañ ci, 302 ñàkk seen bakkan, mu des 2,835 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu des hôpital, yal na leen Yàlla may tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale di woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk.
21 nouveaux cas de Covid-19 pour les dernières 24 heures. C'est la fin de